Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci mbiram ilimaan yi. Tey nekk ci suñu juróom-benneeli jotaay. Waxoon naa la démb ci waxtu wi, 12 sarta mooy dëppoo ci yow nga door a man ilimaanu juma. Juróom-ñaari sarta mooy dëppoo ci yow nga door a man ilimaanu waxtu juróom yi. Juróom-ñaari yëf bu dëppoo ci yow tamit, sib nañ nga nekk imaamu ratib. Te waxoon naa la imaamu ratib bëgg ni ko Maam Alaaji Abdoulaye Niass firee ci téereem bu ñu tuddee Mufiidul Anaam, di téere boo xam ne boo ama am solo la, mu cay jàngalee kan mooy imaamu ratib. Bari na kuñ koy tuddee te fekk xamu ko. Tey nag dama lay wax ñi nga xam ne dagan na ñi jiite, ñi mën a julli seen gannaaw te dara newu ci. Ka ca jiitu mooy koo xam ne ab gumba la, di ab silmaxa, bët ya gisut. Kooka mën naa jiite julli yëpp, mën naa jiite juma, mën naa jiite julli juróom yi. Waaye nag bu ñu xamoon ku mën a gis, kookaay gën, rawatina lu mel ni ni mën a wattoo wàllu sobe yeeg li ci aaju, rawatina dëkk yeeg léegi sobe yi dafa bëri. Loolu nit ki xommat xommat, bu la Yàlla dimbalewut comme gisuloo, boo moytuwut mën ngaa daanu ci sobe yi. Te jamono ji bëri na ku lay xommat, yow mi gisut sax yaa ko gën a gis, ndax mbiram connexion yi bi mu xewee ba léegi, xale boo gis ma nga jël tabaarakallaahu ay kaska sakk noppam ya, tabaarakallaahu jël ab téléphone am di ko taxal di ca xool. Kooka bu fekkee moo lay wommat, yow mi muy xommat te gisuloo sax mën naa am yaa ko gën a gis, ndax moom yow yaa ngi dese basiratu, te moom mi xam naa ne basiratoom ba ak basar ba yëpp bokk na dem. Kon nag su boobaa am kuy gis daal moo gën, waaye ala kulli haal ku gisut daal yañ waxoon yëpp bu dëppoo ci moom mën naa jiite. Yonent bi daana dem xare bàyyi Umu Maktoom, ab gumba la woon, muy jiite jumaa am ja. Ñaareel bi, koo xam ne dañoo wuute woon moom ci ngir, yow maalikiyu nga mazhaban, moom saafiiyu la mazhaban, wala muy xanafiyu, ndax man ngeen a jiite ante dara newu ci, mën na laa jiite, mën nga koo jiite, ndax ñoom ñëpp seen wuute yi ci furuu yi rekk la, waaye usul ya muy cosaan yi ñoom ñëpp ci dëppoo. Ñoom ñëpp bokk dëppoo na julli dafa war, julli joxe asaka dafa war, ponk la ci lislaam, woor weeru koor, xaj Màkka. Ya ca des nag julli xam na kabaar waarmal, xam na sëlmal, dañuy jàng fatiha ku saar, yooyu yëpp dëppoo nañ ca. Ya ca des nag mooy yenn détails yi rek. Kon nag ku jug Malik mën naa roy ci ku jug Saafi'i yu, dara néew ca. Ku jug Saafi'i yi ne yi bu ñu julli witar dañuy jokkale comme ni ñu jullee timis, safa ak witar ñoom xamut sëlmal ci diggante bi, dañ koy jokkale. Malik nag buy moom da ngay xam ñaari rakkaa sëlmal, indi witar benn rakkaa sëlmal. Yow nag boo koy roy ci ko jug Saafi'i yu nam def rek ngay def, dootoo sëlmal ci diggante bi. Kon loolu daga na, dara néew ci. Su ko defee kon nag dara nekkut ci, mën nañoo royante. Su ko defee tamit fenn rek la ñuy bañ. Malik ci boppam dagan na kuy julli farata Kuy julli naafila kon roy ci gannaaw kuy julli farata, Malik d'accord na ci. Bu dee imaamu Shafii moom daganal na kuy julli farata roy ci kuy julli naafila, foofu nag moom doo ca mën a royanteeg moom. Kon loola foofa doo ko ca fekk, doo ko ca fekk nag. Demeet. Kon nag bi ci tegu ci dagan, ilimaan joo xam ne innin la, sàkkara sa ko Yàlla jox mënul booloo, dafa tuuti, ajiz la anil jimaa, kooka dagan na mu jiite, dara nekkut ci. Ku ñu jox jàngoro ju mag ji muy jusaam, ala kulli haal, su fekkee xasawut, wàllewut, dagan na mu jiite. Buy xasaw mbaa muy wàlle nag, na dem mu jiite ñu mel ni moom rek, waaye dutu mën a jiite ku melul ni moom. Naka noonu dana dagan ci ilimaan ji mu gën a kawe maamoom yi, su fekkee kawe ga lu tuuti la, lu mel ni sebre. Waaye bu dee ci maamoom ji moom, mën na koo gën a kawe, donte ci kaw ab terrasse la, ndax dafa koy tiim. Waaye sa ilimaan ji bu la gënee kawe yenn kawe yi, da nga koy téen. Moo tax daganut lu dul mu nekk ci fu mel ni turbine, nga xam ne tamit moom kenn nekku fa, mais dafa nekk ak mbooloo. Bu waxtu julli wa jotee, mën na faa taxaw, donte moo gën a kawe, mu nekk ak kuréel ba foofa julli fa, ñeneen ña nekk ca suuf, loola dara newu ci, kuréel booba moo ko yóbbuwaale, kon dana mën a baax. Loo dema ci Xalil li ma wax la, danga ko ci fekk. Yii ma wax la ñeenti yëf la dagan na ci ñoom nga julli seen gannaaw, mooy koo xam ne ab silmaxa la. Ñaareel ba mooy koo wuuteeg moom ci ay ngir, maliki yu, shafii yu, wala koo xam ne innin la, sàkkaram sam am mënul booloo, wala ilimaan joo xam ne moo gën a kawe maam moom ya lu tolloog sebre, bu ko xëppee nag te mu nekk fa ak ñeneen, dara newu ci. Danaa la wax nag, yow mi jug ngir roy yi, naka nga war a mën a mel bala ngaa mën a roy ci sa ilimaan jile. Dafay am ay suróot yu dëppoo ci yow, mooy tax nga mën a roy ci moom. Bi ci njëkk mooy danga, yow mi di jiite, yow mi ñi jiite la, dañ lay sartal ci yow, nga door a mën a roy. Waaw waaw, mënul ñàkk de. Gannaaw bi ilimaan ji melee ni mu war a mel ba pare, yow tamit dafa am noo war a mel. Bi ci njëkk mooy dangaa war a yéene roy ci sa ilimaan ji. Booy julli tusubaar, yéene roy ci moom tusubaar, nga yéene roy ci moom tàkkusaan. Kooku mooy première charte ba. Ilimaan nag moom buy jiite dafay yéene julli rek, jëru sax muy yéene jiite, waaye sañ naa yéene julli rek. Waaye nag maamoom moom mooy kii roy, dafa war a yéene roy ci ilimaanam ji. Waaye boo yéenee julli rek te yéene woo roy ci moom, du mën a wér. Ilimaan ñeenti julli rek lay sañ a yéene jiite gi. Mooy ñeenti julli yi nga xam ne mënta wéree ci kenn, mbooloo ñoo koy def. Ñeenti julli yi nga xam ne mbooloo a koy def, kenn mënu ko. Yow moomu boo koy jiite, faw nga yéene haale jiite gi. Mooy julleeg boole. Dañoo dem bay bëgg a julli timis, asamaan si rëddaaw xiin woo xam ne ñi xam nawet ñëpp xam nañ ne lii day taw, wala mu sóobab taw. Su boobaa sariya may na la nga yéene boole timis ak gee. Soo sëlmalee timis ji rek, ñi xaar tuuti nodd nodd gu suufe ca biir jàkka ja, su paree ñi liqaam, nga jiite leen gexe ga. Su ngeen paree dem leen ñibbi, xaar ba xonq-xonq ya nekkoon ca penku ba fàddu, ngeen door a sañ a julli safa ak witar. Mooy witar rek ngeen sañ koo julli. Bu ma nee witar nag, safa ñëw na, ndax witar dafay war a nekk ci gannaaw safa. Safa mooy ñaari rakkaa, sëlmal ñëw, witar ñëw di benn rakkaa bi yonent bi ne inna laaha witrun yuhibbul witra. Kon foofa lañ koy soññ jullee. Julli googa kenn du ko def, kenn mënta boole, mbooloo ñooy boole. Kon nag boo koy jiite nit ñi, na ngay yéene jiite gi. Ñaareel bi mooy julleeg xuutal. Ilimaan moo doon jiite ba ci kanam tojle, xëcc la ne la kaay nga mottali julli gi. Sooy mottali julli ga, da ngay yéene xaale jiite nit ñi nekk sa gannaaw. Su ko defee, ndax foo déggee xuutal, kenn mënta xuutal, foo déggee xuutal xam ne ko fa newoon. Kon mbooloo nga foon ñu xëcc la ca. Moo tax kon googa julli kenn mënu ko, mbooloo koy def, faw maanaam nga yéene jiite mbooloo ma.
Ñaareel bi, ñetteel bi mooy julleeg jumaa. Jumaa mënta wéree ci kenn. Boo fi neexee kenn jullil tusubaar, waaye mënoo julli jumaa yow kenn. Kon nag boo jiitee julli jumaa gile, dangaa war a yéene, tabaarakallaahu, dangaa war a yéene julli, jiite mbooloo mi. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Mënta wéree ci kenn. Ba ca tegu nag mooy julleeg ragal. Ragal noon yi fekk si leen, bu ngeen sooboo yéen ñëpp di julli ndoor, nañ xaaj armée ba, ilimaan dem ca kanam, ndem dañuy wàññi. Kuréel bu njëkk ba benn rakkaa mu jug taxaw, ñoom ñi mottalil seen bopp. Su ko defee beneen ba buñ sëlmalee, keneen beneen kuréel ba ñëw. Su ko defee ñële dem téye ji ngànnaay ya, mu ñu kàbbaar ci gannaawam, mu indi benn rakkaa, taaye sëlmal, ñoom ñi mottalil seen bopp benn ba desoon. Bu dee julli guñ dul wàññi la, mel ni timis, kuréel bu njëkk ba ñaari rakkaa lay ànd ak ñoom, kuréel bu mujj ba mu ànd ak ñoom benn rakkaa, kenn ku ci nekk mottalil sa bopp. Bu dee julli guñ dul wàññi la nag, gu mel ni julleeg teew lañ koy defee, noon ñi ñoo ñu fekk si, lu mel ni tusubaar, tàkkusaan, gee, kuréel bu ci nekk ñaari rakkaa lay ànd ak yow, nga jug mottalil sa bopp. Waaye boo xamee ñaari rakkaa nag ba pare, dañ koy tànnaloo, bu ko neexee toog ba ñee jug mottali seen bopp, bu ñeneen ñi ñëwee mu door a jug. Bu ko neexee tamit mu jug rek. Su ko defee bu ñee mottali seen bopp, bu ñeneen ñi ñëwee fekk ko ca taxawaay ba, ñaar yëpp mën na. Ñetti julli yile kenn mënu ko, mbooloo ko man. Looloo waral boo ca jiite nit ñi, yow ilimaan ji, faw nga yéene jiite mbooloo ma. Julleeg boole, julleeg ragal, julleeg huutal, julleeg jumaa. Julli goo waxate nga xam ne kenn mën na ko nag, soo koy jiitee yéeneel julli ga rek, waaye jarut nga yéenee jiite ga. Tusubaar kenn mën na koo julli, tàkkusaan, timis, gee, suba, yi ñeenti julli yi rek mooy julli yi nga xam ne mënul valable lu dul mbooloo. Kon nag boo cay jiite faw nga yéene jiite mbooloo ma. Julli goo waxate gu dul gile, soo koy jiite na ngay yéene julli ga, waaye bul yéene jiite mbooloo ma. Waaye yow maa moom jile nag, faw sa julli yi da ngay yéene roy ci ilimaan ji di la jiite, mooy sa safoor bile. Kon nag yéeneel nga roy ci moom, joxe sa paas bile, mooy nga jox ko sa xol bi. Su ko defee lu mu def nga def ko rek. Loolu la yonent bi waxoon: "Innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi." Su boobaa nag kon bu kabaaree kabaaral, bu rukooxee rukooxal, comme yaa ngi koy roy nag, na nga góorgóorlu ba bul ko mag, bul maase ak moom tamit, danaa ci yegsi. Ñaareel ba, na nga tolloog moom ci jëmmi julli ak ci julli ak ci jamono ak ci melo. Waaye sa ilimaan jile su julli tusubaar yi tey, yow ngay julli tusubaar yi démb, doo mën a roy ci moom. Moom daal da ngeen di bokk julli gi, muy tusubaar ci jooxe mbaa tusubaar ci fay, melokaan waak lépp bokk dëppoo, adaa an wa qadaa an. Waaye ala kulli haal buy tusubaar yi tusubaar, waaye gii fay la, gii jooxe la, du ngeen mën a bokk mën a julli mukk, loolu mënta am. Kon bennoo ga dafa cay am solo ak tolloo ga. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel. Ba ca tegu tamit, bu mu roy ci koo xamee ne nii fa amoon ab rakkaa wala ay rakkaa, ilimaan ja sëlmal mu jug di fay. Kuy fay lañ ko rawee woon, nga ñëw di roy ca gannaawam. Ñu bari dañ koy def ngir réer. Xamoo julli. Yow kay boo ñëwee da ngay sos sa julleeg bopp. Boo xamee keneen nga ànd ak moom, su fekkee jàkka ja du leen fa gan, da ngeen faa ñëw dëkk fa, jullil yow kenn rek ca biir jàkka ja. Soo bëggee boole, ndax da ngaa am keneen, ngeen génn ca jàkka ja. Loolu waxoon nañ ko. Waaye nag su fekkee gan ngeen fa, da ngeen a àndoon ak seen oto romb fa rek, wala ngeen ñëw fa xew lu mel ni ngénte wala céet, waxtu wa jot ngeen dem ca jàkka ja fekk ilimaan gi julli, yéen mbooloo mooma man ngeen a def mbooloo, kenn ci yéen jiite leen, dara newu ci. Waaye bu ngeen dëkkee ca quartier ba nag, ilimaan julli ba pare moom kenn, donte moo julli woon ca waxtu wa, kenn ñëwut, su ngeen ñëwaatee bu ngeen bëggee boole, génn leen ca biti. Loolu la Maalik gëm. Su fekkee da boolewu leen, ngeen def kenn kenn ca biti, ca biir jàkka ja. Waaye tamit nga ñëw fekk ku doon julli, mu ñi raw ko, muy mottali, ngay roy ca moom, su boobaa moo julli, sa julli gi yàqu na. Nit du roy ci kuy roy. Nit du warta ñàkk fayda di tënku ci ko am kilifa xilif la. Waa kilifa am xilif ko moom mu xilif la, dafay gudd na la wér ca kilifa am nga rek mu jeex, moo gën te mooy ilimaanam ja. Su ko defee tamit ba ca tegu mooy Toppante. Toppante nag buñ ko waxee mooy da ngay bàyyi ba mu def rek nga def. Comme sa ilimaan ji mooy sa kilifa, nit ku am, nit ku baax xam ak kilifteef warta jiitu kilifaam. Bu ko jiitu ci bool bi de, bàyyil ba mu hubbi mbaa mu hubbilu, bàyyil ba mu mos nga door a yor sa loxo yi. Waaye siise siise yu bari dañ nangu nga xilif leen bu jafe-jafe amee, waaye bu bool bi xasee taxaw moom seen kilifa ak bopp la ñuy doon. Kon nag ku am ak kilifteef bul jiitu sa kilifa ci dara. Mooy sa ilimaan, mooy sa kilifa, bu ko njëkk a kabaaru xarmal, bu ko jiitu, bu ko njëkk a sëlmal, mooy bu ko ci njëkk a génn. Kon ñaar lañ cay déggee: sa kilifa daal bu ko jiitu ci luñ war a def, bu ko njëkk a génn ci luñ doon def. Ñaar yi rekk la. Bu ko jiitu ci luñ war a def, kooku mooy kabaaru xarmal. Bu ko njëkk a génn ci luñ doon def mooy njëkk koo sëlmal. Moo tax ñaar yilee boo ko ci jiitoo sa julli gi yàqu na, bu ci tolloog moom boo ko defee tamit sa julli gi yàqu na. Yaa ngi moom a tef takbiratul ihram, kabaaru xarmal ndoor, sa julli gi yàqu na. Yéen a sëlmalu ndoor, sa julli gi yàqu na. Yaa ko jiitu ci sëlmal mbaa ci kabaaru xarmal, sa julli gi yàqu na. Moo tax del def attention, def nànk. Dafa bëri léegi njaxaseem ngir sëlmal ci ngiru Maalik ñeenti baat la, wenn yoon lañ koy wax, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Juróomi baat yooyu rek la te benn yoon lañ koy wax. Bu ci mazhab Imaam Ahmad ñaari yoon lañ koy wax, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, waxaat ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñaari yoon. Bu sa ilimaan di sëlmal ñaari yoon, mu wax benn, defagul ñaareel ba nga sëlmal, sa julli gi yàqu na. Da ngay bàyyi ba mu sëlmal ndoor ñaar yëpp ba pare. Buy ci mazhabu Malik nag ñaari baat rek la, wenn yoon lañ koy wax, mooy assalaamu aleykum, jeex na. Ñaari baat rek la, bu ko waxee wenn yoon ba pare mën ngaa sëlmal. Bu dee dafay sëlmal nag ci mazhabu Imaam Ahmad, bàyyil ba mu wax juróomi baat ya ñaari yoon ngay door di sëlmal. Ñu bari seen julli day yàqu foofa, de leen def nànk. Kilifa duñ ko jiitu, waaye dañ koy jiital ci dugg ak ci génn. Waaye jamono ji nag nit ñu bari jiital suñ seen kilifa ci dugg ak ci génn, xanaa ci dugal rek, dugal. Su wàllu dugal sa kilifa moom rek, dugal ko ci loo xam ne mënoo ko caa génnee, gàcce dong la cay jëlee, moo bari ci ji jamono. Waaye kilifa daal boo ko xasee am, bu ko jiitu ci def, bu ko jiitu ci bàyyi. Yeneen ya ca des yëpp boo ca tolloog sa ilimaan, lu mel ni rukkoo ak sujjóot ak ya ca xaju, ala kulli haal def nga luñ sib. Boo ko ca jiitoo def nga lu xaraam, waaye sa julli gi yàquwut. Yaa njëkk a sujjóot sa ilimaan, mbaa yaa ko njëkk a siggi, mbaa yaa ko njëkk a rukkoo, mbaa yaa ko njëkk a siggi, wala yéen a ko defandoor, soo ko ca jiitoo ci yooya ma wax, julli ga yàquwut, waaye def nga lu xaraam. Bu ngeen ca tollooxee def nga luñ sib. Waaye nag su fekkee kabaaru xarmal la ak sëlmal, boo ca tolloo ak moom sa julli gi yàqu na, boo ko sa jiitoo ci julli gi yàqu na. Yeneen ya ca des yëpp bu ci julli, boo ko sa jiitoo def nga lu xaraam, boo ca tolloog moom def nga luñ sib. Waaye nag su fekkee da nga koo njëkk a rukkoo yi, sa ilimaan gi jàng faatiha ku saar, rukkoo ku nga gaaw rukkoo, foog ne rukkoo na, jërut ngay siggi, toogal xaar ko fa, jërutut siggi de, xaar ko foofa. Sa ilimaan ji rukkoo ba siggi, sujjóotagut, nga gaaw dem di sujjóoti, jërut siggi, toogal xaar ko ca sujjóot ba ko xas xas nga rot. Waaye nag soo rukkoo woon ba foo ne moom siggi na, ndeke moom siggeegut ca rukkoo ba, rukkoo xaatal. Naka noonu su fekkee dangaa sujjóotoon mu sujjóot, nga jékki-jékki yow siggi, foog ne moom sujjóot na, siggi na bu yàgg, ndax sujjóot baa yàgg, ala kulli haal sujjóotaatal nga fekk ko fa. Waaye nag yële ñaar boo ko ca jiitoo bul dëppaat, toogal nga xaar ko. Yaa ko njëkk a rukkoo mbaa nga njëkk koo sujjóot, toogal foofa nga xaar ko ba mu fekk la fa. Ya ca des nag mooy da nga koo njëkk a siggi ci rukkoo mbaa nga njëkk koo siggi ci sujjóot, su boobaa sëggaatal. Loolu rek mooy àtte bi. Yonent bi daana wax ne ragal naa kenn ci yéen njëkk a siggi yilimaanam, wala mu njëkk koo siggi, wala mu njëkk koo sëgg ci rukkoo mbaa ci sujjóot, ëllëg rek ñi soppi boppam ba boppam mala, boppam bawkat bi di ab xaj. Loolu nag waxin la, waxin wa mooy rek ku ñàkk discipline la. Ku am discipline xam ak kilifa gisal ko ci sa kanam, da ngaa war a teey, bu defee nga door a def. Waaye nag saa yoo jiitoo sa kilifa ci def mbaa nga jiitu sa kilifa ci dindi ci lu mën a doon, yow su boobaa jëmmi nit nga yore, waaye jikkooy mala nga yore.
Jëmm ji jëmmi nit la, waaye jikkoy mala rek moo fa des. Jamono ji nag ji kilifa yu bari, tabaarakallaahu, seen njaboot ga jiitalatuñ leen, mais dañ leen a jiitu. Su ko defee kon nag yooyu yëpp jar naa daw, nañ koy bàyyi xel. Kilifa dafa am doole te du tuuti. Ku fonk kilifa da nga fi yàgg. Ku fonk kilifa sa wërsëg dana yaatu. Ku fonk kilifa li nga dootoo duggati ci loo tële. Te am kilifa dafa neex de. Xalifa bu tedd ba Mawlaay Haji Ibrahima, te njàngaleem mu rëy ma, dafa daan wax ne bala ngeen a xam ne xam kilifa baax, seet ko ci rëbb bi rek. Ku mënoon a jàngale te njàngale ma reelu. Baay Laaj Ibrahima maam xalifa mënoon a jàngale lool te njàngale ma reelu. Ndeysaanam dafa daan wax ne bala ngeen a xam ne xam kilifa am solo, seet ko ci rëbb bile, jël ay bali fetelam sox ko di wuti lum reeree. Ma ngay dem di ba demee ba ca àll ba, ma ngay fetal cokkeer ya. Bu gisee ba doom fetal ko, bu gisee nagu àll fetal ko. Pourtant fi la bàyyi nagi jàmbur yi, fi la bàyyi ganaar yi, fi la bàyyi xar yeeg bëy yi. Lu tax ñemewul leen a fetal? Ñii dañoo am kilifa. Yére rabu àll yële nag xamuñ kilifa. Looloo waral tamit mu jël bal ba di leen koy dóor. Ku ca dee, donte yaa nga ànd ak sa doom, mu rendi la, yóbbu la këram, reeree la te dara du ko ca fekk. Waaye bu ko defoon fii, xaram jàmbur nga fetal ko, donte ganaar ak jàmbur la, bu la yóbboo police ñu tëj la, kenn mënu ci dara. Kon xam kilifa am na solo. Moo tax bëy wa ba ko badoom ba rombee, cirpi cirpi, dal fële fu ko neex lekk. Mu ne ko: "Kii kan la?" Mu ne ko: "Man bëy." Mu ne ko: "Yaa ñàkk fayda, lu la tax rek fii?" Mu ne ko: "Am kilifa rek moo tax ñu xeew ma fii." Mu ne ko: "Ñax mee may séen la muy rafet rafet, sañoo caa hegg. Waaye waaye yow di sa am kilifa gi nga métti. Maa ngi catang catangee man tey garab gu ma neex dal, fu ma neex lekk." Mu ne ko: "Man de fi ñu may xeew rek laa sañ a yem." Waaye ñu toog tuuti rek, rëbb ba ñëw rek sox balu fetal ba rek dal ci kawam. Dal ko bal ba dal ko muy béréngu. Bëy ne ko: "Naka mu? Maag yow a den doon de te ñëwul maa fetal. Xam kilifa moo ma musal, yow xam kilifa moo la toroxal." Kon nag ndaw yi, na ngeen nangoo am kilifa. Bu fi nekk ndaw lu Yàlla hubbi sa wërsëg, sa baay wërsëgam xat ba nga yaakaar ne yaa ko xilif, te loolu dafa bëri léegi. Ndaw yu bëri Yàlla hubbi na seen wërsëg yi, ñoo xilif seen baay yi. Baay yu bëri ñàkk fayda tamit nangu seen doom ya xilif leen. Seen doom yooya dañuy toog fañ toog ca Ndakaaru mbaa ñu toog bitim réew di yónni seen baay ya. Seen baay ya tamit sawar ca lool ni xale yi kay, dañoo tàng soxla. Démb ba léegi sama doom jaa ngi may xoo, bëgguma demal ko place sàngam, nangam ak nangam. Lépp li ma am rek a tax ak li nga ko yaakaaral xam, waaye sa doom ji nekk ci kër gi xamul dara, ñemewut laa yónni. Kon nag lu ci bëri tamit waajur yi ñoo koy def ca yaay ya ñëpp, ñàkk gëm Yàlla rek ak gëm poŋetam àdduna mi moo koy waral. Waaye doom warta yónni baayam. Waa ba warta yónni baayam de, baayam a ko war a yónni lu mën a am. Li nga am lépp da nga ko war a gaaral ci sa kanam baay, lu ko ca neex jël, lu ko ca neex mu delloo la ko. Ba wàgge ñëwee ci Yonent bi di ko kalaami ne ko: "War ngaa wax ci sama baay de, lan la?" Mu ne ko: "Lu ma xam lépp mi ngi koy lekk." Yonent bi ne ko: "Toppal fii, anta wa maaluka li abika, yaag sa xalal ji lépp sa baay leen moom." Ci la fuqaaw yi jëlee ne baay lu ko neex ak yaay ci xalali doomam sañ na koo lekk bu ko ca mayut, bu ko neexee sàcc ca, kenn du dagg loxoom. Waaye doom bu sàccee alali baayam mbaa yaayam, bu matee rubu dinaar, 12 000 francs, 15 000 jëm kaw, dañoo war a dagg loxo ba. Kon baay am na doole. Yow yaa ngi fi nii juddu, mënoo lu dul yàq sa bopp ak jooy. Lu paa bi xam lekk nga ko ak mère bi. Nga dem a dem ba paa bi ak mère bi mënatuñ lu dul lekk. Nga ne liñ waroon a lekk da nga leen koy xeñ. Yaa fiy jógee ko mbaa li nga xamoon nga ñàkk ko, kenn mënu ci dara. Yàlla wërsëgal na leen, dee leen tabaxal seen baay yi kër yu baax. Yàlla may seen loxoy jot seen gannaaw, yóbbu leen seen baay yi màkk, yóbbu leen seen yaay yi bala ñoo tële. Na ngeen leen wutal teraanga yu baax, ñi cay wutal leen lekk yu baax ñu koy lekk. Ndax lii lépp boo koy man gannaaw Yàlla ñoom la, te waajur ku la ci xas jot, ku la ci xas raw dootoo ko jotati. Mooy promotion bi nga ëpp solo ci promotion yi. Waaye nekk fi naan dégg naa Expresso xam na promotion 100% la, Jamono 100% la, fee nag moom maanaam 100, maanaam 1000% la. Promotion waajur 1000% la, moo ëpp doole. Waaye boo fi nee di sàggan bañ xëy wala gannaaw xamoo seen ngërmande. Sëriñ boo fi topp yi lagar lagar yi dafa lay jëriñoo rek, waaye du la mën a jëriñ dara. Maa la ko wax, ko xamul ngërmande waajuram kenn mënu koo dimbale. Cheikh na Tijaani ba muy lim sarta yi ñuy bokkee ci tariqaam bi ci Jawaahirul Maani, ñaareelu sarta ba mooy fonk sa waajur.
Mooy baaxee sa waajur. Waaye mu ne ku baaxewut say waajur, jëlul nga jël sama tariqa bi. Boo ko jëlee tamit doo ki jëlee dara, da nga cay loru rek, da nga cay jëriñ li muy baax baax, doo ki jëlee dara. Kon nag fonk leen seen waajur yi, bu leen jëlee ci seen benn sëriñ di ko teg ci seen kaw waajur yi, ku koy def perte. Rawatina jamono ji nga xam ne sëriñ a bëree bëree bëri, ba ci picc yi sax léegi xam nañ sëriñ. Léeg-léeg nga dégg ñu ne picc sëriñ la. Kon nag bu jamono tollee foofa, ku fi jël sa sëriñ teg ko ci sa kaw waajur da nga torox, maa la ko wax, kenn mënu ci dara. Kon nag ñii laa la waxoon mooy sarta ya. Yow miy roy, booy roy daal, ki ngay roy bàyyil ba mu def nga door a def. Bul tolloog moom, kilifa duñ tolloog moom, bu ko jiitu. Kilifa duñ ko jiitu, waaye dañ koy jiital. Sariya fenn rekk la nangu nga jiitoo sa kilifa. Da ngeen a bokk di dox ci lëndëm, jiitul. Bu fa kàmbu nekkee nga ne mëlëb dugg ca biir, sa baay mbaa sa yaay mucc, moom mën a taxaw. Wala ngeen di dox ci am ndox di xuus, xamuñ fu xóotaay ba toll, yow doom ji jiitul, sa baay ak sa yaay nekk ca gannaaw. Soo dee ñoom ñu mucc, soo labee ñoom ñu mucc. Waaye yeneen ya ca des yëpp, ku ci ànd ak sa baay jiitu ko, jiital ko, waaye bu ko jiitu. Benn waay di ab saxaabi yu ñëw ci yonent bi ne ko: man damaa yëg ci sama bopp xat ak wërsëg, damaa yëg ci sama bopp jafe-jafe. Xam nga li ko yonent wax? Dafa ne ko: laala masayta amaama cheikhi, yow da ngaa dox ci kanam mag, da nga doon dox ak mag, jiitu ko. Jiitu gi nga jiitu mag mi, ci la Yàlla dëgg xatal sa wërsëg wi. Kon am na ki ñoo xam ne booy doxandoor ak ñoom sax bul nangu jiitu leen, bàyyi leen ñoom ñu jiitu la. Boo yoree oto ñu def ak convoi, loo leen gën gën oto, bàyyil ñoom ñu jiitu la. Waaye bul jàpp ne sama oto bee gën a baax, moo gën a gaaw, gën a mën a daw, bàyyil ma doublé leen. Am na ñoo xam ne ku leen doublé dootoo doublé ti, maa la ko wax. Kon nag yii yëpp nañ koy daw. Ay nasaay la yoo xam ne ala kulli haal nañ koy bàyyi xel. Kon nag yii mooy yi nga xam ne moom lañ sartaal ci kuy roy, na ko def ci gannaaw ka muy roy. Mooy daal na nga xéenee roy ci moom julli gu mën a doon, xéene koo roy ci moom. Ñaareel bi, na seen julli ya nekk di benn, tusubaar yi tey tusubaar yi tey, mbaa tusubaar yi démb tusubaar yi démb. Ñetteel bi, bàyyil ba mu def nga door a def, waaye bul defandoor ak moom, bu ko jiitu. Bi ci tegu tamit, bul fekk koo xam ne fa amoon kilifa ba kilifaam nga am ngànta muy mottali, yow ngay ñëw di roy ci moom, kooku kenn du ko def. Soo mel ni kon ngaa tënku ci ñaari kilifa. Benn julli mënta am ñaari kilifa yoo xam ne mënuñoo ne. Kii dafa ne kon ku kili koo xam dañ koy xilifoon mënta ne. Foofu fi muy mën a xamee rek mooy julleeg istixlaaf, mooy wuutal. Waa ji doon jiite ba ci kanam ngànta dab ko, yow nag mu xëcc keneen, su boobaa da ngay roy ca kooka rek. Waaye kooka fa mel ni xamut, ndax moom liggéeyu ilimaan lay mottali rek. Li lay xam ne moom xamut, donte moom benn rakkaa moo nekk ni di rakkaam bii ñi nekk di ñaareelu ilimaan, day toog foofa taaya, donte ñaareelu ilimaan la di benneelam, liggéeyu imaam lay indi rek. Wala ñu dem ci ñetteel bii nekk di ñetteelam, nekk ñeenteelu ilimaan, ala kulli haal ñeenteelu ilimaan ba lay toog moom mu taaya fa, yoonam nekku ca. Su paree nag mu door a jug indi lañ ko rawee woon. Ña nga xam ne dañ leen a rawoon te wuutaluñ leen toog xaar ko, bu demee ba sëlmal, ñoom nag ña ñu rawoon te wuutaluñ leen door a jug fay seen julli ya. Su ko defee nag moom ba mu sëlmalee nag, ñële nag door a mën a fay. Kon nag ñële nga xam ne fekkoon nañ ko san la nag, moom ba mu sëlmalee ci la ñu door a mën a sëlmal. Waaye moom ba liggéey imaam jeexee rek, donte ñetteelam la nekk di ñeenteelu ilimaan, fay toog foofa taaya. Ñam toogandoo ña fekkee woon cosaanal julli ga toog taaya ni moom. Suñ paree nag ñëpp toog ne mekk xaar ko. Ñañ rawoon nag ña fekke woon cosaan la, moom kenn mu jug julli indi benn rakkaa bi des. Bu ñëwee taaya sëlmal, ña fekkee woon cosaanal julli ga te wuutaluñ leen sëlmal ke sëlmalam ga. Ña nga xam ne dañ leen rawoon te wuutaluñ leen door a jug ñoom fay lañ leen rawee woon. Bu ko defee nag gannaaw bi nga xamee ne julli gi jeex na ba pare. Kon loolu lu jafe la, moo tax julli neexut a man de, dañ cay sax rek. Kon nag yii ñu ngi nii. Léegi nag dama toppee ma wax la ñi ñu sopp ñi war a jiite. Dañoo bëgg ñoo xamee ne ni ñoo war a jiite de. Boo leen calculer juróom-ñett lañ, juróom-ñett ñi foo dajeeg ñoom may leen ñi jiite, may leen ñi jiite la, waaye yow bu leen jiitu. Ki ci njëkk mooy buur, buuru jullit, buuru jullit boo xam ne jàng na sharia, jàng alquran. Waaye waxuma buuri nasaraan yi de, buur boo xamee ne nii Lu mën a jiite boo ko laajoon xabla salaam ak baxda salaam xamu ko, nga ne mooy buur bi mooy jiite, déedéet, ko waxuñ ko. Buuru jullit boo xam ne jàng na sharia, xatte yëpp ci moom la gàccewu, kooka fu mu mën a dem ci àdduna bi mooy ilimaan ja, moo war a jiite ndax mooy kilifa ak ñëpp. Ñaareel bi, boroom kër, yow mi moom kër gi, bu la say mbokk seetsee wala say xarit, yaa war a jiite, yaa gën a xam penku ba, yaa gën a xam tamit tabaarakallaahu palaasu sobe ya. Doonte le keneen ñi la seet si sax ku la dàq fiq ma nga fa wala ku la gën a nga fa, su boobaa tamit yow yaa war a jiite. Yow nag bu la neexee boo manqué mën ngaa seet ku la neex nga ne ko jiiteel. Ñetteel bi, ki luye kër gi dëkk fa ak ki ko moom buñ dajee, ki moom kër gi ñëw di fayasu ko luyaas, weer wee dee mu ñëw ne ko fay ma sama luyaas bi, timis fekk ko fa mbaa tusubaar, moom mi luye kër ga mooy jiite, moo fa dëkk, moo gën a xam penku ba, moo gën a xam tamit palaasu xibla ya, donte waajee tabax kër ga. Bu ca tegu tamit buñ dajee ki gën a dégg fiq xam tey julli moom la ñuy jiital ci ki ko gën a xamut. Buñ fekkee ñoo ca tolloo ñu seet ki gën a ëpp hadis yum jàng mokkal ko ci Buxaari yoog Muslim, hadis yonantu bi. Suñ ca tolloo ñu seet ki gën a bëri lum jàng ci alquran te gën koo rafetal, gën ko caa mokkal. Buñ ca tollooxee ñi seeti tabaarakallaahu ki ëpp ak jaamu yàlla, ki dàq jaamu yàlla te gën a sàmm, gën a maandu, moom la ñuy jiital. Buñ ca tollooxee ñi seet ki ëpp ay xat yi mu dund ci lislaam. Nit ki mën nga koo mag mu ëpp lay at, ndax bu la njëkkee tuub moo la ëpp ay xat, su boobaa mooy jiite. Su yëpp dàqoo ngi door a seet borom askan wu rafet. Bu yëpp dàqoo ngi tolloo ke ñu door a seet borom bind bu rafet, ki gën a rafet bind. Su yëpp dàqoo ngi seet ki gën a rafet jikko. Su paree nag ñi door a seet ki gën a rafet yére. Dafa mel ni nag daal ñu bari dañuy jël ki gën a rafet jikko moom la ñu war a jiital ci gën a rafet bind. Bu ca dàqooyee nag ñi door a seet ki gën a rafet yére. Gis nga yére moo ñàkk solo, moo gën a ñàkk solo, moo mujj ci yi ñuy tànnee, gën a rafet yére rek. Ndax léeg-léeg ñaareel borom yére yu rafet yii, ñaareel lu la gën a naqari ñoo la koy teg. Am na ci ñoo xam ne léeg-léeg ñu sañse sañse boo xam ne fekk dañ koy mottalikoo rek, waaye yàlla xam na ne matuñu, dañ koy mottalikoo rek. Léegi-léeg nga gis borom dara joo xam ne boo dendoog moom boo xamul sens mu tafu la. Léeg-léeg nga gis maire boo xam ne yére ya mu sol, waaye li la naqari boo ko seetee ci moom lay baxee ko. Kon nag yëpp mooy ñi nga xam ne ñoo war a jiite bu ñi dajee. Su ko defee nag bu yàlla dogalee manqué am, yaa waroon a jiite waaye da ngaa nekk kuñ moom wala jànguloo sariya, yaay tànn ala kulli haal ku ko mat moom tamit mu jiite la. Xam na ci yoo xam ne nag buñ la jiitee dana dagan, dagan na sa ilimaan di la jiite, yow tamit maanaam nga jiitu ko, yaa ko féetee kanam, rawatina nag bu daruuriyatu xamee amee. Xam nga léeg-léeg jàkka yi day fees, jumaa yi ci waxtu jumaa ay yoon dégale fa, xam ñoo xam ne fa ñuy jullee ma nga ca kanam jàkka ja, te ilimaan ji moo leen di jiitu waaye ñoom ñoo ko jiite. Waaye ala kulli haal dañuy bëgg daal lu ca mën a xam na fekk sàppee di jokkaloo, wala nga xam ne lay dogale sàppale ba jokkaloo wut na nekk di yoon ak yu mel ni moom. Bëgg nañ maanaam ilimaan daal maamoom mi dana dagan mottali julleem gi ànd ak ilimaan wala gannaawam. Bu ilimaan commencé nga commencé, kon kay bu jeexalee nga jeexal. Bu la jiitoo nag bu ilimaan sëlmalee dañoo bëgg li nga xam ne moom la la rawee woon nga jóg fay ko. Bi ki tegu nag dana dagan roy ci kiy jottali. Jottali nag buñ koy wax mooy ku jotiwut. Ñun nag yàlla moo ngi nattu ñaari nit sax buñ doon bokk julli kenn ka ne may jottali. Looy jottaleeti? Jottali kay boo koy dégg mooy loo jotut. Jottali kay ko jotut. Booy dégg jottali ma sama portable ba da nga koy jotut. Jottali ma satala gale, jottali ma sama téere bi nga ko jotut. Waaye boo jotee loo jottaleeti? Kon kay yaag waa ji yéenay julli, mbooloo ma bariwul, jërul kenn di jottali. Ñaareel bi léeg-léeg tamit ni ne ma ngay jottali, te yow li ngay jottali yaag ñi ngi koy jottali yéen a ko jotandoor, loo cay jottaleeti? Koo xam ne li nga jot li ngay jottali yaa gaayee ko jotandoor, jërëtu jottali, ñëpp jot nañ ko, jërëtu ko. Moo tax jamono ji daal tabaarakallaa war nañoo fexe ilimaan yëpp amee micro sans fil. Yomb na, matul sax 5000 francs mbaa du ko paase, nga fexe koo takk ci sa yére bi ngay jullee. Boo ne allahu akbar ñëpp dégg ko, boo ne asalaamualeykum ñëpp dégg ko. Waaye nag Ilimaan ja nekk fële di julli, maamum ja yore micro, yëkkatee ko tëral ak jëf ju bëri jooja sax mën naa yàq julli ga. Moo tax jottali bokkul ci farataay julli, bokkul ci sunnaay julli, bokkul ci yuñ soppi julli sax. Boo demee rek Xalil da koo dugal ca yu dagan ya. Wa musami'un la wax, kuy jottali dagan na, maanaam dagan dafa faax sa fe fa jaasa, dagan na kuy jottali, wa jaasa musami'un. Waaye nag su fekkee yow li ngay jottali yaag ñi ngi koy jottali yéen a ko jotandoor, matatu ko. Li ngay jottali ni nga ko jotee ña sa gannaaw ñëpp jot nañ ko, jëratu jottali, ndax ku jottali ku jot foo lay niru nag. Kon yooyu yëpp nañ koy daw, baaxut, dañ koo miin rek. Li ci ëpp nag wut lu liggéey rek, bëgg a fexe ba am poste boo mën a liggéey ci jàkka ji rek. Su ko defee nag sawat na suñ jàkkaay Ndakaaru yi le, ndax nga mën a am loo mën a def ba mën a jot ca kees ga rek. Su ko defee nga ne man kat ki jottalikat yi laa bokk te takk nañ fi sëy bi, kon nag ilimaan jee moom lile, ñay jottalee moom lile, bilaal bee moom lile, balekat bee moom lile, kay wax maanaam bisimilaay waxtu wa jot na moom lile. Yooyu yëpp matu ko, poŋetam àdduna rek la, matu ko. Su ko defee tamit dana dagan sa ilimaan ji di la jiite nga jiitu ko, doontele benn ngànta waralu ko sax, dara newu ci, dagan na mu lay jiitu nga jiitu ko. Su ko defee kon dara newu ci. Kon nag ilimaan a ngoog ak njiite gaag la ca dagan ak la ca war, waxoon naa la ko. Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel te di ko sàmm. Ilimaan yi tamit nañuy bàyyi xel ña nekk ci seen gannaaw, di roy ci seen gannaaw, bañ a guddal julli ba mu xëpp, bañ koo yéexee tamit ba mu xëpp. Su ko defee tamit ngay bàyyi xel ne maa ngi jiite nii, mais xam naa ñu feebar ñu nekk sama gannaaw, xam naa ñoo xamee ne nii ala kulli haal boromi soxla lañ, xam naa ñoo xamee ne nii wéruñu. Su ko defee tamit nga def ko julli guddi guddoomu rek, bu julli ga gaaw bay yàqu, waaye bu julli ga yéex tamit bay yokkatloo ga ca gannaawam. Te am na ñoo xam ne ku leen jiite nga leen a bett, suñ xamee ne yaay jiite rek ñu rocceeku. Te ku mel noona ku la jox jàkka mbaa nga jox jumaa, yaa ngay foñloo mbooloo ma. Yonent bi nee na ku bëgg a julli, ku bëgg kuy julli yow kenn, bu la neexee guddalal, waaye su fekkee yaa jiite nit ña xoyofalal. Ida amma ahadukumu naas fal yuxaffif, loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi nag safaan bee fi ne, koo jiital mu guddal, kuy julli yow kenn gàttal. Yaa ngay jiital commencé wane ne man ku mën alquran laa, di jàng saar yu gudd di ko neexal, jaamu katab yàlla laa, di guddal rukkoo yaak sujjóot ya. Te bu doon yow kenn doo jullee noona, yow faasix nga sax ku mel noona ci pas-pas matuloo ilimaan. Kon yooyu nañ koy daw. Ilimaan ji tamit dañuy bëgg ci moom bu taxawalee sàppe yi ba gaa yi taxaw, mu wan gannaaw xibla bi jàkkaarloog sàppe ya. Mu ne na tan wax ne nen taraasu wa'tadilu, rooflante leen sàppe yi te na ngeen xemoo. Yonent bi nee na sàppe yi bu juuyoo yàlla mën naa juuyale seeni xol. Xam naa li suñ sàppe yi àndatut a tax juuyaloo bi kenn xamul nu sàppe yi niru, moo tax xol yi waa jàkka yu bari àndatuñ. Mu ne tamit bu ngeen fa bàyyee benn yër-yër, seytaane mën na faa dugg tamit yàqal leen seen diggante ya. Moo tax dox di fatt yër-yër, dox googa moo ëpp doole ci mbooleem dox yi, moo ëpp doole dox jëm ci xare, moo ëpp doole dox jëm ci jàkk ci julli ja, moo ëpp doole jëm ci lépp. Mbooleem xeeti dox yi, dox fatt yër-yëru sàppe moo ci ëpp doole, ndax inna allaha yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi safan. Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Ilimaan ji bu doon julli gannaaw bañ defaree sàppe yi, xam ne sax Sayyiduna Omar ci lañ ko rayee, defar leen sàppe yi, xulaamu Mughirata ba Abu Lu'lu'a, fekk ma nga defar jaasi, jaasi ya, paaka jaasi yooyu, fa muy wanee gannaaw rek mu dëbb ko ko, hee, deret ja sotteeku. Ñu ne mu ne ana Abdurahman ibnu Awf na jiite nit ña, mu jiite leen ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran ñi leewu Omar yóbbu. Mu ne nañ seet ñi indi soow di seet ndax jam-jam ba xegg na ca xol ba am déet. Mu ne soow mee di ñëw mënuma koo ñàkk naan, mënuma koo ñàkk naan, te su ma ko naanee dee. Yonent bi mos na maa wax ne li nga gën a bëgg ci sa àdduna bi mooy soow, soow ngay mujj a naan. Bañ jëlee soow ma mu naan ko rek woccu, xamuñu woon soow la naan wala deret. Ñi xam ne jam-jam ba xegg na ca xol ba, ci la Seydina Omar doxee génn àdduna. Kon mi ngi ko jëlee ci ilimaan joo xam ne dafa matal responsabilité am, taxaw ca mihrab ba ne na sàppe yi tolloo mbagg par mbagg, tànk par tànk. Foofa la ko waa jooja Xulaamu Muxira Abu Lu'lu'a jam ko paaka ba mu doxee ca ñàkk bakkanam. Kooku kon shahidul mihrab la, dafa shahid waaye ca mihrab ba la shahidee. Te yonent bi waxoon na ko ne ko da ngay dee ci xare de. Yonentu fa mos a dox ca fële ca Xiraa, ca àll Màkka ba, benn place bu ñu tuddee Xiraa, te moom Yàlla da koo mayoon buy dox ci beeñ, beeñ ba day dëgër. Dafay wax ne su ma fi nee sama nooy bii ba fa kastalu sama kaw, xaw ma fu ma jëm. Bu ko defee buy dox ci kekk, kekk la tamit dafay dëgër, dafay mujj nooy, ne su ma fi nekkee sama dëgëraay bii ba xuri ko, xaw ma fu ma jëm. Bu ko defee nag mu dox Xiraa, au lieu que mu def na moromam yay def, continuer dëgër, yonentu bi rippi ko ne ko dalal te nga bàyyi li ngay def. Ab yonentu ak ñaari woy shahid ak ab dëggalaa kon ñoo nekk sa kaw. Ndeke moom mooy yonentu ba, Abubakar Siddiq mooy dëggalaa kon ba, Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñooy ñaari shahid ña. Kii dañ ko fekk këram muy jàng Alquran suratu Baqara ba ca fa sa yekk fii kahumullaa, ñu jam ko paaka mu dee. Su ko defee ñu dagg loxob soxnaam, kooku mooy Seydina Ousmane. Kii moom mooy Seydina Omar, dañ koo fekk ca jàkka ja muy defar sàppe ya, ñu jam ko paaka, leewu ko yóbbu këram, mu wuyu ji boromam. Kon la yonent bi waxoon loolu lépp dëggu na. Maam Xalifa ne bu daan dox ci kekk loolu lay demee. Wa in ala saxri saara saxru kat tiini, noonu la ko waxee ca tadmin ba mu doon defal Ibnu Xatib Andalusiyu ba, di way wu siiw woowu nga xam ne waykat bu mag booba ko defoon, maam Xalifa ñëw di ko ca feelu. Kon nag noonu la demee. Su ko defee kon nag yow ilimaan ji booy julli ba ci kanam nga kàbbaar ci biir julli ga, sa xel daj ab denc boo dencoon te mu beggandi. Maa ngi denc ab xaalis kat te fa ma ko denc xóorut, mën naa am ku ma gannaawu. Wala nga fàttali ko ne sa yére yi nga sol dafa am sobe, wala yow ci sa bopp da ngaa tojle, wala yow ci sa bopp sa yaram wi am na sobe. Waaye téyel sa bakkan bi rek nga xëcc kenn mu mottali julli ga, nga dem toppatoo sa denc booba nga xam ne beggandi na, wala nga dem summi sa yére yooya, wala nga dem laab ki sa jëmm ji, bu laajee jàpp tamit nga jàppiwaat ko te dara néew ca ñooñu mottali julli ga. Soo ñëwee fekk julli ga jeexagul nga kàbbaaraat roy ca ñoom, waaye boobaa nag da ngay sos de, waaye doo sof la nga njëkkoon a xam, dañ koy annuler. Yow li nga xamaat lu mujj li rek moom la ñuy compter. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Su ko defee kon nag atteya ngoog ak sàppeya nañ koy war a jubalee, nañ koy war a rànkale ak nañ koy war a rafetalee ba mu baax. Jullee ngoog du wàcc kenn. Loo feebar feebar jullil, boo mënee taxawal, boo ko mënul taxaw wéeru, soo ko mënul nga toog ñàkk a wéeru, soo ko mënul nga toog wéeru, soo ko mënul nga tëddee na nga mën a tëddee ki jaaxaanaay. Su ko defee donte yaa ngi julli ci sa xol bi baax na. Yéen ñi nekk hôpitaux yi bu leen ñàkk a julli de, nañ leen wutal benn sëru rabal wala benn mbàjji wala darab bu tal, lal ko ci seen kaw lal ya. Bu ngeen mënee wàcc baax na, su ngeen ko mënut ngeen tëdd ca kaw lal ya. Na ngeen mën a tëddee rek ngeen jullee ko, donte ci seen xel mi ngeen di jullee. Kabaar naa armal, jàng naa fatiha, rukkoo naa, sujjóot naa, taaya naa, sëlmal naa, noona la. Ndax Yàlla dafa ne fattaqullaha mastataatum, ragal leen ma comme ni ngeen ko manee, mooy jaamoo leen Yàlla ni ngeen manee rek. Yàlla waxaat ne wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin. Yàlla nee na defuma ci diina ji lenn luy tiisal nit, lépp luy xatal nit mbaa lu koy tiisal rek nekkul ci diina ji. Ku la ko ci wax rek moo ñàkk a dégg diina ji, waaye boo jàngee maqaasidu sharia léppay xoyof, léppay jàppandi, ndax yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon nag ñaari waxtaan yi laa waxoon danaa ko yokk ci wàllu ilimaan yeeg jiite geeg roy gaag la ca aju. Xam naa nag ci kartana Yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wii ma ñëw ak yow nag ki war a waaj jëm ca kër gu mujj ga, tabaarakallaahu. Te loolu du jaas nuñ koy war a waajalee ak bu la gaaralee ci muy ñëwal nuñ koy war a toppatooxee, danaa la ko wax par benn par benn ba mu leer ci sa bopp yépp. Danaa la ci wax ba waxal la tënj yaak, danaa la wax ba wax la nuñ koy sangee, nuñ koy sangee, danaa la wax ba wax la bu dogee tamit nañ koy war a wàccee lal ba ak suñu yëreem ya, dañuy war a jëlee damitu mool wala lu diis teg ko ca biir ba ba sobe sa mën a génn. Danaa la wax tamit tabaarakallaahu borom ya nam koy war a toppatooxee bu dee tamit, bu nekkee ci bëgg a dee, ni mu sañee dénkaane ay sarax wala dénkaane dara ci xalalam, rawat nañu jox ko ay mbokkam mu jangee ko jëfam yu baax ya, su ko defee jangee ko jëf yu damm ya. Yooyu yëpp suba ci waxtu wi lay doon. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu le unni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.